Nga ñëwaat.
Ah, Samagal TV, ñu ngi taxaw ak Mamadou Dramé. Mamadou Dramé nag, première édition bi en 2018 moo ko gagné woon ci xar mu ñuy wax Maxu Sey, muy doomu première dame ak magistrat. Tey nag Modou Dramé daf fi teew. Modou Dramé, loo yëg ci?
Ah, vraiment kontaan rek. Di nuyu waa Samagal TV, di nuyu askanu élevage bi yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Donc nag lii moom mu ngi may fàttali ndeysaan 2018. Waaw, bi ma ko di ñëw ànd ak ñoom femme d'affaires, ànd ak Jongoma, ànd ak TGV ak ay femelle. Vraiment ñi defoon fi benn exploit bu extraordinaire, parce que mën naa wax ne foire boobu maa jëloon femelle P, jël femelle deuxième, jël mâle P, jël agnelle P, jël agnelle troisième. Donc mu nekkoon lu neex, mais macha Allah, sant Yàlla, parce que deuxième édition bi tamit vraiment rafet na, parce que boo xoolee box yi ni ñu ko defaree, nga xam ne amélioration bu am solo am na. Donc di ñaan Yàlla rek, comme concours yi commencé na, que le meilleur gagne, foire bi jeex si jàmm tamit, ñëpp kontaan.
Ren exposé nga wala exposé woo?
Exposé na, indi naa ñaari agnelle ak beneen agnelle, indi naa ñaari espoir ak beneen espoir boo xam ne nii sama xarit Diagne laa ko joxoon. Donc ñoom sax dañuy participer si concours bi.
Mais indi woo mâle?
Indi naa jeune mâle bu ñuy wax docteur Gabi ak mâle espoir bu ñuy wax moo gét.
Bi ngay ñëw ci foire bi, dama gis ni sa équipe changé wul, dafa yokku quoi.
Ah, mais noonu la, parce que ñi nga yàgg àndal ay at, wax dëgg Yàlla, ba dara doonewul dara, ñooñu nga war a continuer di àndal. Ku ci yokk tamit mu nekk nit ku baax rek, koo xam ne bu duggee, ah, affaire bi gën a baax rek. Waaw.
Mbooloo mu gore day tax ngor di dox. Ma gis mu Lamine, sa frère, vraiment kooku sax force da ngeen di ànd, mais Abdou Thiam di xale boo nga xam ni moom itam dafa yàgg ak yow lool. Tey nag nga ñëw indaale Assane Niang, mu bokk ci ñi gën a gore ci Sénégal. Assane Niang, fu ngeen xamante?
Assane Niang moom, mën naa wax ne si xar yi lañ xamante, sama kër aussi lañ xamante, mais moom mu gën a fonk samay xar. Maanaam moom bu ñëwee fekk xar bu xaw a jeex wala dara sax, man damay am problème. Waaw, man damay am problème. Maanaam man ni may def xale yi may liggéeyloo, su ma ñëwee fekk xar bu normalul, li ma leen di wax moom, bu xar bi ñëwee normalul, dina leen ko wax, mais fu ma jaar man dana ma ko wax man tamit.
Sama laaj bu mujj, Modou Dramé, ban maal lay liggéeyee fi mu ne?
Non, actuellement maa ngi yor Fair Play, maa ngi yor docteur Gabi, maa ngi yor Moget, maa ngi yor Jambabel.
Fair Play doomu kan la?
Doomu Ramadan la, yaayam nekk doomu Batuñu ak Boussa Bale.
Kii nag, beneen bi nu mu tudd nga ni?
Docteur Gabi maa ko judd.
Docteur Gabi.
Maa ko juddul, participé na ci concours jeune Mali sax.
Doomu Maxu la.
Sëtaatu Maxu la. Donc mu ngi ci 10 mois. Docteur Gabi, jàppal tur bi. Xar la boo xam ne yaakaar naa li maam ji def, incha Allah dina def lu ko raw.
Maxu mi ngi fi, mi ngi tëb ba léegi?
Ba léegi mu ngi tëb, waaw.
Maxu, nan laay def ba am doomam?
Yow kay, Maxu sa Maxu la. Yow bergerie ba sa bergerie la.
Modou Dramé ci boppam mooy sa. Waaw, ñu ngi Kër Massar nii, ma ànd ak Cissé Dia, mon ami, ci Samagal TV. Ñu ñëw nag deuxième édition Fekke ma 2022. Première édition bi 2018 la woon. Ñu ñëw nag yem ci femelle espoir yi di défilé. Ñu bëgg a laaj nag xale yi nga xam ne ñoo yor xar yi, ku ci nekk fan nga jógee ak lan nga yaakaar ni war nga koo mën a am ci jongante bi. Booy, noo tudd?
Waaw, maa ngi tudd Mouhamed Fadel Gaye.
Yow, ban bergerie nga jóge?
Bergerie Ligue des champions.
Ligue des champions, fu mu ne?
Moom moo ngi nekk Nord Foire. Nord Foire, côté yëngu leen.
Nord Foire. Espoir bii nga yor, nu mu tudd?
Ki mooy Miss Darmanko, meilleur agnelle Adel bu ñu jógee nii. Waaw.
Meilleur agnelle Adel bii passé. Yaakaar nga ni tey war na mën a am fii dara?
Ah, incha Allah rek, suñu morom nañ fi nekkal rek, daanaka moo si gën a nekk xale, 13 mois. Waaw, ñëw rek jongante rek, xool maturation yi, incha Allah.
Vraiment booy, kontaan naa ci yow ndax xam nga sa xar mi quoi. Mais sa booy bi nee na d'accordul ci li nga wax. Ah booy, foo jógee yow?
Ah père, maa lay siyaar bu baax.
Waaw, yow noo tudd?
Man Laay laa tudd, Laay.
Laay naka?
Lii.
Lii.
Waaw.
Xanaa doomu Njaay Ndiir nga?
Non. Waaw.
Ban bergerie nga jóge?
Mooy bergerie Ligue des champions.
Ligue des champions.
Waaw.
Mais kii aussi Ligue des champions la jóge.
Waaw, maa moom ñoo bokk kër.
Yow ban xar nga yor?
Yeewoo laa yeewoo, kii mooy Assura.
Assura.
Assura nekk doomu avocat. Avocat nekk chef préfet. Ba pare nekk.
Préfet bu Papi Dieye.
Préfet doomu Saalum la ak Bousso Bali. Ba pare kii yaayam nekk Rita. Rita doomu ndigal la. Kii yaayam ak Jazaak ñoo bokk ndey ak baay. Ba pare kii seexam mooy jëloon deuxième fois Tëngéej bi passe meilleur man espoir national. Ba pare jëloon meilleure performance hauteur 112. Xam ne kii bu tollee nii du la jaaxal. Ba pare Mu ngi si 18 mois.
Ñaata mois la?
Xale bu ndaw la. Waaw, ba pare narat jongante si gars yi rek.
Mais booy yawaane.
Xar bu mel nii doo ko am ba pare di ragal. Waaw, xar bu mel nii doo ko am ba pare di ragal.
Jaajëf boy. Ma amiin. Boy, noo tudd yow?
Maa ngi tudd Mara Diagne. Mara Diagne.
Mara Diaby. Diagne. Xanaa doomu Diagne moo dugg.
Waaw.
Femelle bi nga yor, fu mu nekk?
Femelle bi box 36, bergerie Cheikh Ndiouga Diagne.
Bergerie Cheikh Ndiouga Diagne. Nga ñëw dugal ko espoir.
Waaw.
Attention. Kii yaakaar nga ne war na mën a jël concours?
Ah waaw, am nañ si yaakaar, moo tax ñu dugal ko moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Moom ñaata mois la am?
Mu ngi si 19 mois.
19 mois.
Waaw.
Yow Diagne Modou mooy sa papa?
Waaw, mooy sama papa kay.
Booy, yal na sa xar yi barkeel waay. Yow suñu doom nga. Oui. Booy, noo tudd?
Moustapha.
Moustapha naka?
Wañ.
Wañ.
Waaw.
Yow ban bergerie nga jóge?
Bii bergerie Ladoum SN.
Ah, kër Modou Dramé.
Waaw.
Ah, bii femelle mooy kan?
Doom Maxu Sey la.
Ah, doom Maxu la.
Waaw, mi ngi ci 19 mois. Mi ngi ci 19 mois, 19 mois.
19 mois.
Waaw.
Moom nu mu tudd?
Caama.
Caama. 19 mois. Nga yaakaar ni mën na jël concours bi?
Waaw, loolu tax ñu dugal ko di.
Ah.
Waaw.
Kon Yàlla na ko jël, dégg nga. Merci beaucoup. Yow noo tudd?
Père Fallou.
Fallou.
Fallou Tall.
Fallou.
Tall, Tall.
Fallou Tall.
Tall, waaw.
Jóge ban bergerie?
Bergerie Ladoum SN.
Ah, yow kon kër Modou Dramé. Waaw, Modou Dramé nag bi ñu mujjee def fii foire, moom moo gagné woon mâle yi, gagné femelle ak yeneen ak yeneen. Bi yoon nag ngeen yaakaar ni war na mën a nekk?
Ah bien sûr, comme ni mu demee woon bii passé rek lay demee.
Déet waay, mais mâle nag indiwu leen ko malheureusement.
Mais ay doomu Maxu see ngi fi. Ay doomu ñett, ñoom ñetti ñi ñëpp ay doomu Maxu lañ.
Ah, ay doomu Maxu lañu. Nga yaakaar ni kon concours bi du génn ci doomu Maxu yi?
Incha Allah du ko génn. Waaw, du ko génn de.
Merci beaucoup. Femelle bi nga yor, ban bergerie la jóge?
Bergerie la Jolof.
La Jolof.
Waaw.
La Jolof fu mu nekk?
Mu ngi Njaxiraat.
Ah, Njaxiraat.
Waaw.
Dafa ñëw pour concours femelle espoir.
Waaw, dafa ñëw pour concours femelle espoir, waaw.
Nga yaakaar ni war na mën a gagner concours bi?
Lool sax.
Moom nu mu tudd?
Mu ngi tudd Xalima.
Damay laaj tur wi pour bu gagner ñëpp xam ne Xalima moo gagné. Loo koy ñaanal?
Amin, maa ngi koy ñaanal mu am ndam. Ndam bi ñu am ba yaakaar ba dugal ko. Yàlla bu ko Yàlla tas.
Amin.
Di ko tasit, Yàlla na ko soppi mu nekk ngañaay.
Amin, amin. Booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Pape Seck. Pape Seck.
Pape Seck, ay yow nag fii yëpp yaa fi dàqale sant. Nga yore femelle espoir. Ban bergerie nga jóge?
Bergerie Touba Belel.
Touba Belel, ku ko moom?
Pape Sylla.
Pape Sylla.
Waaw.
Femelle bi nu mu tudd?
Kii moom mooy Extra. Extra.
Extra.
Waaw.
Extraordinaire, extra beau, extra lan?
Extra belle.
Extra belle, macha Allah. Dafa bokk femelle espoir. Nga yaakaar ni war na mën a gagner?
Waaw, looloo tax ma dugal ko.
Moom ñaata mois la am?
Moom mi ngi si 17 mois.
17 mois.
Waaw.
Merci beaucoup Pape Seck. Booy, noo def, noo tudd yow?
Maa ngi tudd Ali. Ali.
Ale. Femelle bi nu mu tudd?
Sarata.
Sarata.
Waaw.
Oh, Sarata soxna yonent Yàlla Ibrahima la woon. Ñaata mois la am?
Mu ngi si 14 mois. 14.
14 mois. Espoir la. Nga yaakaar ni war na mën a gagner concours bi?
Waaw.
Ah oui.
Waaw, ndax papam champion la, papam champion la, ay maamam champion lañ.
Kuy papam?
Matador. Matador.
Matador. Kuy yaayam?
Yaay madame Fall, madame Fall doom Pam Ndaw la.
Doom Pam Ndaw bu Birane Gaye. Birane Gaye sax moom lañ tudd. Yow booy, noo tudd?
Alioune Badara Ndiaye.
Alioune Badara Ndiaye, ban bergerie nga jógee?
Bergerie Ndaw et frère.
Ah, Ndaw et frère, Kër Sid Ndaw. Xar mi nu mu tudd?
Ki mooy Love.
Love doomu?
Doomu Badalo. Badalo doomu Badalo, Badalo doomu macha Allah Papi Dieye.
Ah, Badalo doomu macha Allah bu Papi Dieye, surtout Maxtum la quoi. Oui, dafa bokk femelle espoir concours.
Waaw, bokk na, dugal nañ ko femelle espoir concours pour évaluer ko, xam ay maturation.
Waaw. Nga ni tey?
Tey dañoo ñëw dugal ko si femelle espoir yi.
Pour xam ay maturation.
Xam ay maturation, waaw.
Mais nga yaakaar ni xam man ngeen a xam maturation yi ba pare mu gagné boole?
Non, waaw, mu lépp mën naa nekk. Lépp mën naa nekk.
Love la tudd.
Love la tudd, waaw.
Ah oui, mais turam bi neex na.
Dafa neex, moo tax ñu tuddee ko Love.
Dafa neex.
Moo tax ñu tuddee ko Love.
Waaw, nga nuyul ma Sall Ndaw ak Sine Ndaw, dégg nga.
Dinañ ko dégg incha Allah.
Noo tudd yow?
Moussa Sy.
Moussa Sy. Fan nga jógee, ban bergerie?
Ndaw et frère.
Ah bon, Ndaw et frère, kër Sine Ndaw. Kon yaag kii yéen a bokk fu ngeen jóge?
Waaw, même bergerie la.
Sa femelle bi nu mu tudd?
Waaw, kii mooy Momi.
Momi.
Waaw, di doomu Nimzat.
Waaw.
Di sëtu macha Allah bu Papi Dieye.
Ah, kon ñoom ñaar ñoo bokk yaay.
Ñoo bokk, waaw, ñoo bokk ñoom ñaar yaay.
Ok, ñoo bokk yaay.
Waaw.
Macha Allah, Maxtum moo ko jur, Maxtum Lamp Birima Tyson. Waaw, léegi nag yow kii ngay concours ak sa dëkkandoo.
Nga yaakaar ni yéen ñaar kenn dina ci jël ndam?
Non, ñoom dañoo min pëjam, ndax boo xoolee kii foire Tivaouane bi passé bu barki démb bi, moom moo jëloon deuxième ci catégorie espoir yi. Waaw, moo jëloon deuxième, toll ci 16 mois, waaw.
Ku rawoon?
Moom moo jëloon deuxième quoi, kii waaw.
Ki gagné woon Tivaouane la dëkk?
Ki gagné woon, non, Touba.
Ah, Touba.
Touba la jógee woon, waaw.
Touba. Nga ne nu mu tudd?
Kii moo tudd Momi. Momi.
Momi.
Momi la tudd.
Momi Bousso wala Momi Mbacké?
Momi Bali.
Momi Bali, merci beaucoup, ok.